Alors Ouzin, ñu gis ni tamit mi ngi gën di wëy ci ñi nga xamante ni ñu ngi jóge ci yeneen i mouvement wala ci yeneen i coalition di dem di rallier li nga xamante ne moom moo di coalition président Diomaye. Tey nag ñu ci bari aussi tamit di jàpp ni wala sax lañ doon wax naan lii di transhumance mi ngi am. Taxawaayu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañ ca doon undu ni dafay politique, dafa mel ni lii nii daf koy fësal. Ban jàngat nga siy def?
Bon, man jàpp naa ni Mimi Touré, ci logique bu mu nekk nii di def nii, jàpp naa ni bu continuer comme ni ñuy wolof naan day mbëkk miir bi, confrontation day am, peut-être direct wala indirect. Mais bu ñu demee ci élection locale yi, confrontation day am, parce que nit mënul concevoir ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi wax ni Mimi Touré na defaraat li nga xamante ni moom mooy coalition bi ba jël tabb ko. Mais defaraat ci naka? Je pense que Pastef, nit yi dañu fàtte ni histoire am moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ses alliés. Lépp mi ngi dooree ci Pastef, parti Pastef si boppam, parce que Pastef moom moo defar parti bi, Pastef moom moo defar base bi, Pastef moom moo dem élection, moo bëggoon a dem élection d'ailleurs ci turu Ousmane Sonko. Ñu tudd woon ko coalition Sonko président. Donc au départ c'était coalition Sonko président. Léegi bu ñu demee ci coalition Sonko président, ñu dem ba ci biir, à 3 mois et quelques environ, ñu ni Ousmane Sonko, voilà, aj nañ li nga xamante ni mooy décision bi, moom mooy Cour suprême bi mu ajee mbir mi, parce que dañu defoon appel li doon wane ni Ousmane Sonko du bokk. Ñëpp Sénégalais yi na xam ni nag balaa décision bi di génn, donc élection yi ak décision bi daanaka 3 mois lay diire, donc du fi xaj. Kon mu ñu considéré Ousmane Sonko dootul mën a bokkati ci li nga xamante ni mooy élection présidentielle. Bon, là après nag ci la ñu bon fekk Ousmane Sonko d'ailleurs mi ngi woon ci kaso bi, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léegi Ousmane Sonko, à travers vidéo bu nga xamante ni daal dina koy def, mu soññ ñi nga xamante ni mooy militants yi, ne leen nañu déglu, nañu préparer, teg ay stratégie. Boobu coalition Diomaye juddoogul. Léegi bi ñu demee nag ba Ousmane Sonko désigné ay candidats am ci kaso bi, di ki nga xamante mooy Habib Sy, ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Tidiane Dièye, ki nga xamante ni moom mooy Diomaye.
Cheikh Tidiane Dièye.
Habib Sy, député yi ñoo ko doon votel, Cheikh Tidiane Dièye élu locaux yi. Ki nga xamante ni nag moom mooy Baat mooy Diomaye. Moom bu moom amee problème, je pense que écoutez mille voix, je sais pas, genre yu demee noonu.
Mooy parrainage bi.
Waaye parrainage, je pense que 1500 moom moo ko manqué la woon.
1500.
Diaspora bi ñoom ñoo comblé vide boobu. Mais bon, balaa ñu ñëw si loolu également, bu ñu gisee ni nit yi bëri dañu doon faral di wax ni Ousmane Sonko dafa choisir woon Diomaye ci jamono boobu, ñee la gënoon jox bopp. Non, Ousmane Sonko turu Diomaye nañ njëkk a wax ci kàddoom bi muy njëkk a wax, Bassirou Diomaye Faye ñu njëkk a wax. Mu teg si Habib Sy, mu teg si ki nga xamante ni mooy Cheikh Tidiane Dièye. Et que même si biir communication bi, nit yi nañu dem di dégluwaat Ousmane Sonko ci waxam, lu ci gënoon ëpp Bassirou Diomaye Diakhar Faye la doon gën a incité di ci wax. Léegi bi ñuy demee ci logique boobu, ñu dem élection, ñu dem, Mimi Touré moom mi ngi woon ak parti dem, ñu recalé ko. Aïda Mbodj également dem, ñu recalé ko. Ñeneen ñi alliés yëpp dañu leen recalé woon. Donc boobu jusqu'à présent mën nañu jàpp Mimi Touré moom nekkul woon ci coalition, c'est-à-dire que Mimi bi ñuy dem di déposer seen candidature, moom parti bi mu li mu jiite woon, parti am dafa demoon déposer, ñu recalé ko comme ñeneen ñi. Léegi.
Nekk fa woon depuis le début.
Ah.
Nekk fa woon depuis le début.
Maanaam nekk fa woon départ bi. Léegi moom bi mu demee déposer comme ñeneen, ñu recalé leen, Diomaye ñu recalé ko, mu am lu mu manqué. Diaspora bi dem à moins de 24 heures ñu combler vide boobu ba mu mën a bokk. Moom bi mu bokkee jamono boobu, ñu fàttali ki nga xamante ni moom mooy mandataire Diomaye mi ngi nekkoon nga xamante ni moom mooy Amadou Ba. Léegi bi mu bokkee, ñu gis ni Diomaye bokk na, finalement Diomaye bokk na. Léegi bi ñu Diomaye bokkee, ñuy discuter entre loi d'amnistie, nañ ko voté, duñ ko voté, kañ ñi ñuy génn, dañuy génn, ñu démarré campagne bi ci coalition bi. Léegi nag coalition bi ñu li tax ñu démarré ko, c'est parce que Mimi dañ ko recalé, Aïda Mbodj dañ ko recalé, ñeneen ñi dañu leen recalé, ñooñu ñu ñëw ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Diomaye, parce que xam nañ Diomaye moom moo nekkoon position bu baax. Ndax Amadou Ba moo fi nekkoon, ay ñoom Boun Abdallah Dionne ak nga xamante ni ki dëkk Jolof, Aly Ngouille Ndiaye. Ñoom ñoo bokkoon ci xeex bi, ay Mame Boye Diao et cetera. Léegi bi ñu gisee ne Diomaye nag, comme Sonko moo fi nekk te Diomaye moo nekkoon en bonne position, ñoom ñëpp ñoom rallié wu ci Diomaye, ci la ñu defaraat coalition bi. Mais ci yan base lañ ko defaree? C'est-à-dire que bi ñuy dem ci ligne de conduite bi ñu nekk, ligne de conduite boobu noonu sax, temps bi may loon woon sax ñu koy defaraat, parce que tout simplement Pastef defaroon na li muy def ba pare à travers Ngagne Demba, nekk secrétaire général JPS, nekk ci ndaw ñi et cetera, ak réew yu ñu doon def kër Habib Sy. Donc loolu mu ay ñoom Dame Mbodj et cetera, ci la ñu rejoindre. Ñoom Dame Mbodj sax yàgg na si nekk ak Guirassy ak nga xamante mooy Déthié Fall.
Donc bu ñu demee ba defar ko, à la base, maanaam Pastef moom moo tabax li nga xamante ni moom mooy coalition bi. C'est-à-dire que même levier yi ñuy utiliser, argument yi ñu doon utiliser, lépp li ñu doon utiliser, c'était de Pastef d'abord.
Et pourtant ñoom, ils disent le contraire quand même. Maanaam ñi nga xamante ni dañoo nekk ci coalition Diomaye, dañu wax ni ñoom bi nga xamante ni jamono ji Ousmane Sonko di tudd wala sax di joxoñ ñoom Habib Sy, Cheikh Tidiane Dièye, ñu naan bëri nañu ay candidats yoo xamante ne war nañu mën a kii, ñoom dañu jàpp, dañu fësal ni ñoom boobu ñu ngi porté Diomaye pour mu daal di nekk seen i ay candidats, et que boobu ñoom tamit kii di Aminata Touré, elle était là dès le début.
Bon, loolu en fait, loolu paradoxe la, parce que bu fekkee Aminata Touré dafa demal boppam, ñu recalé ko, ku demal sa bopp mënoo ànd ak Diomaye.
Exactement.
C'est que Aminata Touré, c'est que loolu même bi ko nit waxee, boo interroger histoire, loolu mënul nekk. C'est-à-dire que mënoo dem di jongante, te bi ngay dem di jongante, da nga dem ci sa parti bopp, ñu recalé la parce que dafa am ay voix yoo manqué. Après nga ñëwaat rejoindre coalition bi. C'est que soit avant moom bi muy dem, coalition moo koy désigné ni Mimi Touré day dem, te ba loolu amul. Ousmane Sonko ñu mu désigné woon leer na, ñoo ñu nekkoon ci coalition bi. Ki nga xamante ne xëy na Mimi Touré, boo xoolee seen ànd, daanaka moom mujjee ñëw, ndax ñoom naa sànq ñoom Dame Mbodj ay ñoom Guirassy, ñoom teel nañu ñëw ci coalition bi. Et on se rappelle sax bi ñu demee ci li nga xamante ni moom mooy ci commencé di dem dox ci campagne bi. Bi ñu démarré campagne, ñu jël Mimi Touré boole ko ci direction bi, maanaam ñu nekk ci kaw, ñi nga xamante ni foog naa nekkoon na directrice
Boobu moom mooy superviser coalition bi en fait, Superviseur.
coalition, voilà. Mamba Guirassy moom moo nekkoon coordonnateur bi. Donc ñu dem léegi, bi ñu demee ci logique boobu, avant ñuy dem, bi élection yi commencé, loi d'amnistie bi voté guñu ko, juste ñoom démarré nañ, parce que Mimi Touré recalé nañ ko, ñeneen ñi recalé nañ, ñu ànd ñoom ñëpp. Ousmane Sonko moo leen wax ne leen, surtout ki nga xamante ni moom mooy Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye, Ousmane Sonko moo leen dem leen ngeen rallié wu ci Diomaye.
Cheikh Tidiane.
Léegi si la ñu defar coalition, tudd ko Diomaye président. C'est que tur bi rek lañ changé, mais wax naa ne appareil bi dëgg-dëgg Pastef la au départ, parce que Ousmane Sonko la ñu jiitaloon. Léegi bi ñu demee nag, ñu dem def campagne. Ñoom bi ñu defee campagne 5 jours, 6 jours, Ousmane Sonko ak Diomaye ñu annoncé ni dañuy def loi d'amnistie, ñu génn. Campagne yi, su ma jumul, duré na ñoom 10 jours la ñu am de campagne, c'est campagne 20 jours la woon. Donc à peu près campagne yi dem na presque une semaine, ñoom ñi soog a génn. Léegi bi ñu génnee nag, ci la ñu ànd ñoom ñëpp def benn say dem. Léegi foofu amuñu woon temps sax di organiser waat li nga xamante ni moom mooy kii bi, moom mooy coalition, parce que bi ñu le lendemain bi ñu demee hôtel Azalaï, Ousmane Sonko dafa wax lu leer, da ne temps bi mayu leen ñuy nekk di organiser wu waat. Li ñu mën a def mooy teg benn plan yi, kii jaar fii, ñii jaar fii, ñii jaar fii. Et d'ailleurs ñi nga xamante ni sax mooy coalition Diomaye président, ñoom Dame Mbodj, bi ñu waree def benn, bi ñu Ousmane Sonko ak Diomaye suba la ñuy génn, ñoom dañoo waroon def ci jour boobu campagne, dem Pikine, banlieue bi, dañ ko reporté parce que dañoo jot ay information que ñoom dinañ génn. Léegi même bi ñu génnee sax, Ousmane Sonko ak Diomaye amuñu woon temps, juste dañu ñëw rek ànd ak Moustapha Mamba Guirassy, ànd ak Mimi Touré, ànd ak Aïda Mbodj. Après ñu commencé di sillonner ba ci la ñu tëjee seen meeting de clôture bi fi nga xamante ni moom mooy Mbour. Te Ousmane Sonko waxoon na ko foofu jour boobu ci guddi gi, maa ngi fa woon, mu ne lii, parce que PDS sax boobu ci guddi googu sax daanaka la ñëw, bi vendredi boobu la ñëw, élection yi dimanche la, vendredi boobu mooy nekkoon meeting de clôture bi. Waa PDS ñëwoon fa, seen délégation ñëw. Ousmane Sonko dafa waxoon lu leer, dañ leen ñun ci li ñu nekk nii, Diomaye bis bu jàddee, dañ naan ko dañuy xëcc ci nopp bi, parce que suñu frère de parti la, indiwaat ko à la raison. Mu ne ñi nga xamante ni ñoom ñooy alliés yi, dañ leen teel a wax lu leer. Fii lii du partage Fii nekk ñu fii pour Mi ngi ko waxoon meetingu stade Caroline Faye boobu, maa ngi fa woon, man ak sama benn
de gâteau. Il l'avait dit quand même. Mooy bi ñuy def, bi ñuy terminer seen meeting.
Meeting de clôture stade Caroline Faye Mbour boobu, Ousmane Sonko loolu la wax, mu leer nañ. Donc ku la wax loolu, ça veut dire que kon moo wax na ne la même bu ñu faloo sax, du lii ak lii, lii ak lii la ñuy def. Léegi coalition boo xamante ni dañ ko tabax, d'accord, am nga si benn mérite, parce que boo à peu près def nga ci 6 mois, matu ko sax à la limite, Mimi Touré bi muy ñëw ak yooyu. Léegi ñu dem ba ci coalition boobu, ñu ñëw ba falu, Ousmane Sonko a le droit quand même, parce que nag Ousmane Sonko tey, supposons Ousmane Sonko bu demoon élection législative, mu ànd coalition bépp dem ak ñoom, mais bu ñu nee ba ci biir, ñi nga xam ne ñooy Mimi Touré ak seen i élément, dugal élément ñi nga xamante ni moom mooy As, moom mooy Abdourahmane Diouf, dugal seen i élément, ñu dem dajaloo foofu. Mais bu ñu fa amee problème, ñee mën nañ créer seen groupe parlementaire, parce que boo xoolee Macky Sall, li ko gënoon solo ci dernier mandat bi mooy habitation bi amoon ci Assemblée nationale, benn voix kese la fa am bu ëppale, te Pape Diouf moo ko jox. Donc léegi Ousmane Sonko, pour bañ a jël risque boobu, il a anticipé, c'est-à-dire que ci diggante bi am manque de confiance am na ci diggante moom ak Mimi Touré, moom ak nga xamante moom Abdourahmane Diouf. Bon, c'est son droit, moom dina am yenn information yoo xamante xam ne ni ñii léegi ñooñu tamit am na lu ñu ko guuxal, te loolu évidence la, c'est-à-dire que nit mënoo ànd gagné ak moom présidentiel. Mu ñëw élection législative, mu wax la carrément, dafa leen woo Ousmane Sonko.
Sama kii lay demee.
C'est que Ousmane Sonko, franchise bi ma ko ci nawee foofu, muy au moins fa mu jëm.
Ak la mu bëggoon te wax na leen ko. C'est que nëbbu leen quoi, tegul ay deal dem ba ci kii mu indi liste.
Wax na leen ko ci kanamu ñëpp.
Daf leen wax lu leer, dana wax ne man damay dem ak sama parti, sama parti kese laay demal. Léegi nag yéen ku ci neex mën nga demal sa bopp.
Mais est-ce que du foofu tamit, Ouzin, nekkul woon pour natt boppam, pour waajal boppam 2027 wala waajal boppam 2029? Est-ce que du c'était pas benn test boo xamante ni daf ko teg juste pour xool ba xam?
Waaw, mais xam nga Ousmane Sonko dafa mës a gëm état parti, te moom comme dafa mës a jàpp ni moom Pastef, ñiti Pastef ñoom ñoo war a gouverner, te seen idéologie la ñoo war a gouverner Sénégal. Loolu aussi mënoo ko bañal parti politique boo am idéologie boobu noonu mu xam ne loolu la bëgg prôner. C'est vrai que fii musul am état parti. Sénégalais yu bëri du ñu d'accord ci état parti, man d'accord duma état parti.
Bien sûr.
Mais ñoom si fekkee da koy prôner, moom c'est son droit aussi. En tout cas ndax Sénégalais dañu ko ci fekk ci am déet. Léegi nag pari bi Ousmane Sonko réussir mooy de ce fait que moom d'une part bëggoon na natt boppam, mais d'autre part aussi amul woon confiance ñi mu doon àndal. À part ay Déthié Fall, Mamba Guirassy ak yooyu. Léegi bu ñu demee Assemblée nationale, bon, ñu gis lu ñuy gis, ñu dem ba ci biir gis ni moom dafa am jafe-jafe ak Diomaye, parce que wax na ko dëkk bi dafa manqué autorité, li ñu may wax bu ñu la ko doon wax boo ko mën régler, régler ko. Ousmane Sonko wax na fii loo xamante man mosuma d'accord ci kàddu yooyu noonu, parce que bu demee bay un président de la République mu naan dëkk bi dafa manqué autorité, kan lay waxal? Diomaye. C'est-à-dire que bu wax ni Diomaye indirectement Diomaye matul njiit, te fii benn njiit moo fa am muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léegi nag yooyu yëpp nag ñoo am ci ay problème, justice bi également ñu ñuy jàpp di leen bàyyi, ñii ñu leen di convoqué, ñu leen bàyyi. Ñu jàpp ne Ousmane Sonko am na si bëri yoo xamante ni d'accord aussi. Mais Ousmane Sonko donte d'accord aussi, yàgg naa wax ni mook Diomaye ay xarit lañ, mais li ñuy Diomaye dafa dëgër bopp. Yàgg tooñ na ko benn mun Diomaye dafa nekk nit boo xam ne dafa dëgër bopp. Et Diomaye tontu woon na ko jour Azalaay ne malgré que man ak moom li ñuy juboo bariwul bariwul ci ay kàddu, mais depuis 15 ans ñu ngi nekk ay xarit. Ça veut dire que ñoom ñaar mën nañu ànd ci logique boobu. Léegi nag ndax Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg ci wàllu justice bi wala Diomaye li mu bëggul la def ko déet, loolu Sénégalais ñoom ñooy apprécier. Léegi nag beneen mbir bi tamit mooy Diomaye ñi ñu ni Macky Sall da ko bàyyi aide de camp am, système bi ña fa nekkoon ña fa nekk. Bon, administration dafa am nu muy doxee aussi, mënoo ñëw faxas ñëpp, mënoo ñëw raxas ñëpp. Dafa am ñoo xamante ni ñii lii seen liggéey la, dañu yàgg si administration, dañu maîtriser administration bi. Et d'ailleurs boo xoolee ci yenn communiqué yi, peut-être léegi la dañ sax, mais da ngay gis ay conseil présidentiel di bind ay communiqué yoo xamante ni dafa bëri ay fautes. Ngay gis ay PCA yoo xamante ni mosuñu exercer ci domaine bi ñu leen yóbbu. Mi ngi mel ne le cas de Grand Théâtre, parce que PCA dans les normes ñi ñu ko doon faral di def au temps de Senghor, Ablaye Wade, PCA képp ku yàgg ci entreprise nga dem ba ci sa âge retraite, d'habitude âge retraite, d'habitude ñiy retraite de ay un an, 2 ans, ñun ñuy jox PCA parce que dañuy maîtriser kër gi. Donc fii la ñu mës a gis ay PCA, ay jeunes yu ñuy def ay PCA.
Ñoo xamante ne mosuñu ko def, ñu def leen ay PCA.
Loolu Sénégal yu bëri, waaw, Sénégal yu bëri d'accord uñu si. Léegi ñu dem ba ci biir, Ablaye Macky Sall, Ablaye Diomaye changé def remaniement, Ousmane Sonko indi ay nitam proposé, moom mooy Bamba Cissé, mu accepté. Donc kon Diomaye mi ngi dox en tout cas, bon, ci lu ñu di gis li visible ci digganteem ak Ousmane Sonko pour mu wan Sénégalais yi ni Ousmane Sonko bëgg maa ngi koy def. Léegi nag seen problème interne boobu nag ba Diomaye ni mu bindee lettre bi y a de cela 2 mois, Aïda Mbodj tamit wax naa elle est responsable d'une part ci mbir mi, parce que su ko Ousmane, su ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxee, war na ko mën dem transmettre ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko aussi kilifa la ci coalition bi. Waxu ko dara, mu bàyyi ko ci biir ba il a fallu mu wax li muy wax. Ousmane Sonko soit dafa yëg li muy yëg le huit bi mu ni xaaral ma wax li may wax, bàyyi ko ci biir, wala soit ma dóor ko ci kaw Sénégalais yi, bàyyi ko ak Sénégalais yi, wala loolu stratégie la Ousmane Sonko doog ko bañal. Ousmane Sonko dafa anticiper, bi mu anticiper nag ñenn ñi jàpp nañ sax xëy na loolu moo merloo Diomaye, parce que ni mu ne am na ku fi bëgg a teg kooku nangam nangam. En tout cas jàpp nañ daal Mimi su logique bu mu nekk nii, su fekkee Diomaye moo ko sant, man jàpp naa ne confrontation évidence day am par force, parce que mënul concevoir am na koo xamante ne tur bi laay fànn Dieye la sant, moom moo nekkoon AIBD ci temps Macky Sall, dëkk Thiès, Abdoulaye Dieye dëkk Thiès, ñëpp xam nañu APRiste bu mag la, Benno Bokk Yaakaar bu mag la, ñëpp xam nañu dafa jege woon Macky Sall. Te genre nit yooyu, su dee information boobu dëgg la, ñoom ñoo ñëw di rallier wu, su dee dafa jël ñoo xam ne ñu nekkoon système bi ñëw di rallier wu ndànk-ndànk, ñu naan ay Bamba Fall et cetera. Bon, loolu wax Cheikh Bara la, mais bu dee am na logique pour logique, ñoom ñaar dañuy daje, moom Ousmane Sonko dañuy daje. Léegi nag administration bi dafa am lu mu nekk, maanaam état état la, politique politique la. Ousmane Sonko boo leen gisee mu ñëwaat di reprendre liggéeyam di nekkaat, parce que xam na ne am na leneen lu ko ci mën a fekk. Leneen lu ko ci mën a fekk. Au delà de ça tamit Ousmane Sonko xëy na bëgg réew mi, Diomaye bëgg réew mi, ku nekk am loo bàyyi ñu moo tax ñu continuer di liggéeyaat nii. Mais bu ñu demee ba ci terrain politique, ñoom ñaar ku ci nekk day nekk en face ak sa morom, parce que tant que Mimi Touré mi ngi continuer di consulter ay nit, di jël ay nit yoo xam ne dañu fi nekkoon, leen indiwaat, loolu ñu jàppee ko transhumance. Waaw, même bu dee seen loxo seet na ak seetul, transhumance moom transhumance la rek. Léegi nag ñii nga xamante ñoom yaa Pastef, bu ñu defee benn cohabitation ak ñi fi Diomaye indi woon, loolu paradoxe la, c'est-à-dire que waa Pastef dañuy nax sax à la limite sénégalais bu ñu d'accord loolu, parce que ñoom dañu ñoo gëmloo ni ñi fi nekkoon ñoo yàq réew mi, ñoo littoral bi ñoo ko laax, waa ñoom système bi. Léegi Diomaye bu ñu la indilee nit ñooñu ba pare ne kaay leen bokk ak ñoom benn ndab, Wax parce que pour man waruñu koo nangu.
Duñ ko nangu.
Waaw, te ñàkk nangu boobu ñu koy nangu, loolu mooy doon pression bi.
Confrontation bi mooy
Voilà, léegi nag bu ñu demee élection législative, Ousmane Sonko, man ni ma ko déggee mu waxee nii, xelam dafa nekk ci élection locale yi, parce que mi ngi wax waa Touba am ngeen nangam nangam.
Dem leen bindu
dem leen ngeen jëli carte yi. Léegi dem leen ngeen jëli carte yooyu, li mu ci namm mooy Ousmane Sonko dara du ko tee, comme coalition bi ni mu ko bëggee nii, apte boobu apte lay teg, day dem élection locale. Ousmane Sonko day dem élection locale ni mu demee woon élection législative. Ousmane Sonko noonu lay demee waat. Léegi nag buy demee waat noonu mook Diomaye nag, soit Diomaye waa seen coalition Diomaye président boobu dañuy seen liste rek, ñoom tamit ñu jàkkaarloo Ousmane Sonko. Léegi moo tax Non, moom foog la, parce que Mimi Touré arrêté wul, Mimi Touré arrêté wul.
Jàmmaarloo daal foog mu am. Su fekkee
Te li muy def dañ ko ko sant. Dañ ko ko sant. Te Mimi Touré aussi kenn waru ko mere pour man, parce que logique pour logique, un président de la République ngeen bokk benn coalition, mu sant la liggéey, da nga koy def.
Da nga koy def. Mais le fait que tamit li problème bi li ci yokk mooy le fait que déjà mu am ñoo xamante ni démb dañ doon leen xarab.